Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, seen des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, tal sa commentaire. Ñu ñëw nag si vidéo bu am solo si ginnaaw sortie bi ki nga xam ne nag moo di Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam ne yëkkati na ko, mu ne nag dafa bëgg ñu àttewaat projet moom Ndeye Khady Ndiaye. Dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne des na ko amal si vidéo bi, ndax loolu day jotee ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, projet ak kii di Adji Raby Sarr taxawaat wala déet, ndax xam ngeen ne boobee projet nag àtte nañ ko. Si ñëw ak ay leeral yu ama am solo si vidéo bi. Waaye tamit jëmm ji nga xam ne nag moo jiite woon réewum Sénégal, président Macky Sall, tamit dinañ ñëw si ay mbiram, ndax moom it jamono bii nga xam ne nag li fi xew bari na lool. Ñu continuer bàyyi lépp mu sedd wala nag lii di loi amnistie bi gars yi dañ siy dellu si waat, loolu lépp dinañ si ñëw si vidéo bi ak ay révélation yoo xam ne des na si ànd ak patriote ñu daal di koy def. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu teewlu vidéo bi.
Ndeye Khady Ndiaye, ndax li mu def mën naa viser président Sonko wala ndax dafa bëgg ñu sujet waat ko? Ñaari cas yooyu nag bokkul quoi, ndaxte Ndeye Khady Ndiaye biñ koy àtte moom gis nañ ko, président Sonko biñ koy àtte moom gisuñu ko lan wax quoi, te ñoom ñoo ko barricadé woon ci kër góor gi ba pare ni gisuñu ko. Waaw, nga xam ni suñu loi dafa prévoir ni maanaam buñ la jugé par contumace, maanaam mooy kun gisul àtte la, bis buñ la àttee, bis buñ la gisee nag àtte boobu moom day far. Moo tax ci élection présidentielle yi ngeen gis président Sonko, maanaam daan biñ ko daan moom Mame Mbaye Niang moo ko tee doon candidat, waaye daan biñ ko daan ak Adji Sarr muy corruption de la jeunesse ci ñoom liñ wax moom teewu ko doon candidat. Kon nag Ndeye Khady Ndiaye loolu muy wax moom Ndeye Khady Ndiaye la engagé ak Adji Sarr. Waaw, mais président Sonko moom dara laaliwu ko fa, dara kii ko fa, donte ay tappale la woon rek pour ñu tee ko doon candidat, xañ koy droit civique am, moom la ci Macky Sall jublu woon, waaye da ko yàkkamti parax paraxee ko atte ko. Léegi nag bi mu ko attee ni gisu ko, bi mu ko gisee nag atte ba daanu, léegi moom Mame Mbaye Niang loolu moo ko tee doon candidat. Kon ñi nga xam ne ñi ngi ma jël PV di ma laaj ci loolu, ndax nee na dañoo déggul mu wax ci dara, noonu la fa demee nag.
Dama am lu ma bëgg a laaj de si waa groupe bi, maanaam Macky Sall dafay nekkoon di toroxal Sénégalais di leen tëj, di leen dóor, ku def WhatsApp sax ci groupe wax ci ne benn wax rek bu leen neexoo rek ñu jàpp la yóbbu ci kaso bi, tëj fi ay doomu jàmbur yu bëree bëri bëri, centaine de personnes. Kenn mënatul sëqat, kenn mënul def dara, kenn amatul sañ-sañ sax dem ci télé toog wax fa. Waa léegi bu Seydina Ousmane ñëwee libéré Sénégal, ànd ak président Bassirou libéré Sénégal, na kaay la ñu liggéey. Léegi ñu waa Sénégal ñii ñi nga xam ne ñooy contre ñoom luñ bëgg, man loolu laa bëgg a laaj, fan lañ ñu jëmee? Parce que mënuma comprendre kiy reyee ak ay tëj, kiy tëjee ak ki naroon a yàq réew mi ak ki ñu jébbaloon tubaab bi dàq nañ ko ba mu daw. Waaw, président Diomaye ak Seydina Ousmane dañ ne kaay la ñu liggéey Sénégal, ay nit taxaw fee di wax, di ruubi, di yàq, di def lu ne, mais ñooñu xanaa bëgguñ Sénégal wala léegi ñoom ban Sénégal lañ ñu bëgg a jëmee? Man loolu laa bëgg a laaj. Ñu jégalu ci sëqat bi, damaa xaw a soj nag moo tax. Waaw, loolu de laa bëgg a laaj waa groupe bi rek, ñu ngi ci ëpp xam-xam ñu leeral ma, ndax kuy tëjee, kuy reye ak kuy dóori ak ki taxaw fii ne sëriñ si yëpp citoyen ordinaire la, di ko neexale tubaab yi, dem ñu caricaturé yonent bi, tooñ yonent bi, moom mu dem ànd ak tubaab yi doon def loolu, tëj fi benn imam, tëj imam Alioune Badara Ndao, tëj fi hôpital, jaay fi hôpital, tëj fi université. Moom Macky Sall jël OGM indi ko suñu réew mi, jël tubaab yi jox leen lépp lépp lépp. Gis nga Tigo bi nga xam ne kii Tigo bi kii moo ko moomoon, yaakaar naa Sénégal moo ko moomoon, mu xeex ko dem jël Tigo jox ko tubaab bi. Lépp loo xamante ni ñun moomoon nañ ko fi rek, Sénégal yi xeex na leen bañ jëlee ko seen loxo. Léegi kooku noonu ñu dàq ko, ñoom Seydina Ousmane ñëw ne ñëw li ñu liggéey, ku bëgg a liggéey ñëw ñu ànd ñu liggéey.
Léegi ñu ne déedéet, dañuy dem former ay groupe, ay ONG. Ba tey jii ñu ngi bëgg a dugal Sénégal suñu jigéen ci ay guute naan leen nañ si meeku mars ak yu kenn xamul. Man daal loolu moom bëgg naa koo laaj daal, bëgg naa laaj daal baax na. Macky Sall dañ ko war a jëli atte ko. Macky Sall moo fi atte Hissène Habré, président Tchad bi. Fi la ko Abdou Diouf bàyyi, Ablaye Wade bàyyi ko, Macky Sall ba tëj ci kaso bi. Macky Sall tëj Thione Seck, Macky Sall tëj Cheikh Béthio Thioune, Macky Sall tëj Imam Alioune Badara Ndao. Macky Sall ñu tëj bëri na, ay góor yu set wecc la jàpp tëj, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, centaine de Sénégalais, ay xale yu ndaw Macky Sall lañ jàpp tëj leen. Moo tax lu ñu mën a gaaw rek ci tëj ñoom Sénégalais yi war nañ ko def. Ay Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ak ñi ne fi di balballu, Barthélémy Dias ak conseil gu ak Aïssatou Diop Fall, ñu bàyyi ko muy wax rek dégg bëccëg di yàq deru Seydina Ousmane ak ñi ànd ak moom, ay Adama Fall, kilif googu, ñoom ñëpp dañ leen a war a teg laaj leen ñoom lan lañ bëgg, fan lañ bëgg a yóbbu Sénégal. Xanaa du Sénégal démb bi nga xam ne nii kenn ñemewutoon a wax, tey jii ñu libéré ñoom fan la ñuy jëmee.
Sénégal daal buñ bëggee mu neex, il faut que ñu jëli Macky Sall, nangu lépp lu mu yor ci alal ak lépp lu mu sàcc def ko ci banque yi, dugal ko ci réew mi, moom ñu denc ko ci kaso gi. Loolu dong moo mën a suqali Sénégal fi ñu toll nii. Moom ak ministre mi ma àndaloon yëpp, mboolem ñi fi nekkoon di luubal alal réew mi ñëpp lañ war a jàpp. Lépp lu ñu yor ci alal ñu nangu ko def ko ci réew mi, lépp loo xam ne dañ ko jëloon ci alal réew mi ñu nangu ko def ko ci réew mi. Waaye lu dul loolu réew mi mën naa métti de, mën naa métti te métti gi mën naa yàgg. Tant que alal jooju ñëwut réew mi mën naa métti. Waaw, bu kenn seenu ak yomb yomb moom ci dara nag, il faut que alal jooju ñëw. Dafa nga ne moos kuy liggéey ci administration war nga yore milliard, waxuma la ay milliards. Ah, ak ñoo xam ne liggéeyuñ dara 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 dara, kenn xamul luy seen métier, lu ñuy liggéey, yore milliards cim réew. Loolu def nga ne jaadu na. Milliards yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ah, dañuy wax waaye milliards yi kenn mënu la naka la toll ci bariwaay. Waaw, milliards yi ñu luubal ci réew mi kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Liñ ci xam nag nañ ko nangu. Waaw, nañ ko nangu def ko ci réew mi. Waaw, suñ ko defut dana xaw a doy waar de. Waaw, dana xaw a doy waar de, parce que nit ñi nag buñ sonnee découragé. Waaw, buñ sonnee rek découragé. Te coono askan wii li koy saafara mooy jàpp mboolem koo xam ne luubal nga alal réew mi, tëj la ci kaso gi, nangu li nga sàcc. Lépp loo yor ci alal ñu nangu ko, lépp loo yor ci bien ñu nangu ko, luñ ci mën a jaay jaay ko, luñ ci mënta jaay ñu jox ko administration bi ñu jëfandikoo.